Tey nag moo tax ma fas yéene leen defal vidéo bi ci un an nga mokkal Alxuraanu Karim. Boo toppee vidéo bi ba mu jeex, ni ma la ko waxee nga defee ko noonu, wallahi alazim, lu ñu testé la ba gis ci résultat ci un an nga mokkal Alxuraan. Maa ngi sàkku képp gis vidéo bi na ko partagé ba ñëpp jot ci. Maa ngi sàkku ci képp ko partagé ba nit gis ko ba topp méthode bi mokkal Alxuraan, lépp lu mu ci am ci tuyaaba, Yàlla na ko séddoo ak yow, barke Alxuraanu Karim. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Bala ñoo dugg ci yoon yooyu nag, yow mi bëgg a mokkal Alxuraanul Karim, li ma lay njëkk a bàyyiloo xel mooy faaw nga yeesal sa yéene sa diggante ak sa borom. Maanaam damaa bëgg a mokkal Alxuraan ngir Yàlla képp. Bëgguma koo mokkal ngir ñu ne ma maa fi raw, waaye bëgguma koo mokkal tamit ngir ñu ne ma maa neex baat. Kon dama koo bëgg a mokkal rek te Yàlla rek tax. Boobu mooy bi njëkk. Ñaareel bi tamit, faaw nga ñaan ndimbal ci sa borom, ndax Alxuraanul Karim ku ko mokkal rek xamal ni da nga am ndimbalu suñu borom. Kon ñaar yooyu bàyyi ko xel bu baax a baax. Gannaaw ba nga yeesalee sa yéene sa diggante ak sa borom, ñaan ndimbal ci sa borom nag, am na yoo xam ne tamit faaw nga bàyyi ko xel. Bi njëkk mooy faaw nga wut benn façon kaamil boo xam ni moom rek ngay jàngee. Bul jàngee kaamil bii tey, bu subaa nga jël beneen kaamil, boobaa daf lay jaxase. Boo bàyyi ci xel. Beneen bi tamit mooy faaw nga wutal ko heure boo xam ni saa yu jotee loo mën a def da nga koy bàyyi dem jàngi Alxuraanul Karim. Bis bi ñaata waxtu la? 24 heures. Soxloo ma loolu yëpp, 2 waxtu laa ci soxla ci bis bi ngir nga mën a mokkal Alxuraan ci benn at. Xanaa loolu jaral na la ko, mbokk mi. Bi mujjee nag, laata ñuy dugg nag si niñ war a jàngee nag, mooy faaw nga am koo xam ni da ngay mel ni kuy concurrence ak moom, maanaam koo xam ne da ngay rawanteel, muy sa moroom wala sa xarit, nga xam ne tey da nga naan ko yaa may teel, bu subaa moom tamit moo lay teel, ndax loolu dina la gën a jàjjaat ngir ngay gën a mokkal Alxuraanul Karim. Mbokk yi, Alxuraan 600 pages la. 600 pages yooyu, soo ko jëlee nga diviser ko ci weer yi, maanaam 12 mois, daf lay jox 50 pages. 50 pages yooyu, soo ko jëlee nga diviser ko ci 30, maanaam 30 jours yi, daf lay jox 1,5. Maanaam loolu daf lay xamal ni kon bis bu nekk war ngaa mokkal benn page ak xaaj. Naka ngay def ba mokkal loolu? Bul ni ma dafa jafe. Wallahi alazim, yoon bii ma lay teg, 2 heures de temps nga mokkal ci benn page ak xaaj. Boo ko boolee ci at mi nga mën a mokkal Alxuraan Karim. Toppal nga seetaan te nga jëfandikoo ko ni ma ko waxee. Kon mbokk mi, 2 heures de temps moom nga am pour jàng benn page ak xaaj. Kon bul yàkkamti, ñu ngi suuratu Mariam. Jàngal ndànk comme ni nga mën a liiree. Xoolal bu baax a baax, xoolal aaya yi nga liir ko ndànk. Jëlal kon aaya bu ci nekk da nga koy jël nga jàng ko 10 yoon. Moom la ñuy njëkk a tàmbali. Comme tey nii ngay def. Aca bismillah. Nga di tey kaaf haa yaa ayn soot. Aca zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Yéex na waaye baax na. Bu mu am erreur rek, bu mu am faute. Defaatal ñaareel bi, zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Gis nga noonu, xam nga mi ngi gën a gaaw. Def ko ñetti yoon, def ko ñeenti yoon, def ko juróomi yoon, répété ko ba muy 10 yoon. Gis nga ni gaaw na léegi. Aca jëlal aay bi ci topp moom tamit, id naada rabbahu nidaan xafiyan. Xaw naa yéex. Def ko ñaareel yoon, ñetteel yoon, ñeenteel yoon, ba 10 yoon. Noo ko gisee? Mi ngi gën a bar. Jëlal aaya yi nekk ci page bi yëpp, benn bu ci nekk nga jàng ko 10 yoon. Benn boo ci jël jàng ko 10 yoon, doog koy bàyyi. Def nga ko. Acca nañ demaat léegi. Loo ciy teftal léegi nag? Da ngay jël aaya yi nga leen di jàng, booleel ñaari aaya léegi. Au lieu nga jël benn aaya, léegi da ngay boole par ñaari aaya di leen jàng 10 yoon. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya id naada rabbahu nidaan xafiyan. Di nga gis ni liir bi dina gën a gaaw. Kon léegi par ñaari aaya ngay jël, jàng leen 10 yoon. Léegi ñaari aaya yi jël nga leen, jël leen ba mu yegg si fii ci page bi. Aca léegi nooy defaat? Jëlal par ñetti aaya nga jàng leen 10 yoon. Noo gis? Gis nga ni mokkal nga ko. Léegi nag booleel page bi yëpp nga jàng ko 10 yoon. Loolu yëpp soo ko wàññee ci minute, daanaka du la jox une heure de temps, wala bu lay jox une heure de temps daanaka ca lay yem. Te yow bul fàtte ni 2 heures de temps nga am. Mais ma bàyyi loola xel ci booy boole aaya yi, bàyyil xel bu baax lii ma lay wax. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, bul yem ci Zakariya bi mukk, waaye dee ci boole isnaada. Bul yem fi aaya bi yem, ndax ñu baree bari buñ jàngee aaya ba fi aaya bi yem dañ fay gag taxaw. Lii waral loolu nag mooy ñàkk def lii ma wax. Kon danga naan zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya isnaada. Fii tamit soo paree ba aaya bi jeex, shaqiyan wa inni, nanga ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon page bi noonu nga koy jàngee. Bul fàtte tamit boo ñëwee ba ci wa ashiyan, bul fi yam, waaye na nga ko dóor ca yaa Yaxya, wa ashiyan yaa Yaxya. Loolu day tax nga xam page bi topp ci page bi nga jeexal. Loolu tamit na nga ci bàyyi xel bu baax a baax, mbokk mi. Nii soo ko defee nii, di nga gis ni ci une heure de temps di nga ko mokkal, mokkal gu wér. Waaye nag am na leen loo ci war a dolli, moom laa war a ñëw ak yow. Kon mbokk mi, jàng nga ko noonu, répété ko ba muy 10 yoon ci page yi nga war a jàng ba noppi. Bul ca yam. Sooy génn léegi nag, dangaa war a génn sa kër, war a dem liggéeyi, war a defi leneen. Léegi nag li ma lay dolli mooy xoolal benn jàngkat boo xam ne am njàngam daf lay neex lool, nga daal di koy jël def ko ci sa MP3. Ginnaaw bi nga xamee jàngkat bi lay jàngal ba noppi, da ngay dem Play Store, nga daal di télécharger application bi, maanaam VLC. Soo ko télécharger ba mu ñëw, mi ngi noonu, ñëw na.
Li tax ma proposé leen application VLC mooy da leen di dimbali ci aaye alxuraan ngir ñuy répété wu lu baree baree bari ngeen koy déglu, day mel ni ku lay jàngal. Ni ngay def mooy lan? Soo bëggee mu répété wu lu bari, da ngay xool saar bi nga war a tari tey, bi nga war a jàng, nga daal di koy bës ba muy wax, nga xool ñetti point yële ca kaw, nga daal di koy bës. Soo bësee ñetti point yooyu, dina la indil répétition AB, nga daal di koy bës. Léegi nag yow yaa xoolal sa bopp fan nga bëgg a tàmbalee jàng ba fan. Fi nga bëgg a tàmbalee jàng da ngay bës, nga bàyyi ba fi nga bëgg mu yem fa, nga daal di bësaat. Bu ko defee diggante boobu rek lay répété wu, di dem ak a ñëwaat ngay déglu, muy dem ak a ñëwaat ngay déglu.
أتقولون على الله ما لا تعلمون. إن الله لا يأمر بالفحشاء. أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Kon mbokk yi, gis nga ko noonu. Kon bind mi nga war a jàng dala koy répété, di la ko répété, te nee naa la nopp mooy déglu dafa gaaw loolu ci ak mokkal. Yow mi nga xam ne tamit sa liir baaxul, mën nga ko jël comme méthode, maanaam bi ngay njëkk a def mooy kon da ngay déglu lu baree baree bari, nga koy doogay liir, ndax dina dimbali du am benn yàq. Kon mbokk yi, méthode baa ngoog. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu mokkal alquraanu karim ci nu mu gën a gaawee. Partagé leen vidéo bi te ngeen like ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi.